Dinañ ko kii incha Allah.
Idrissa.
Ca Thiès.
Nañ déglu mu waxati ay waxam rek. Yàlla.
Koor gaa ngi waaj ñëw de, fu muy xëddee?
Na dem booy génnati nga xëdd ba suur, génn dem doxi li ngay doxi. Mais yow man yow ndakay yow doo mënoo da amoo savoir vivre. Yow heure xëdd naa lañ koy demee kër jàmbur, Idi.
Daa mosul jub rek. Il faut bëgg guddi moo bëgg suuf sedd.
Déedéet, heure xëdd.
Idi moo jub.
Heure xëdd nga dem kër jàmbur yi.
Idi.
Ah donc Idi na dem noppalu rek, billaay Yàlla xam na ko, mënoon naa noppalu ji rek. Au politique boo demee ba mënatoo am 1%, c'est-à-dire non.
Waaye ren nag Ren dugub bëri na si àll bi de, bañ a dugub bi dina bëri.
am na exemple bu ma dégg. Bañ a dugub bi, mais toog sa kër la, xoolal dóor si bañ a dugub bi, noppalu billaay.
Fi laa ko yaakaaree woon.
Def ci kii, xam naa dinañ soxla ñu.
Conférence de presse Idi nekk ko fa de.
Mais Mouhamed.
Ah, nekk fa.
Waaye am na ku nduroo Idi ko fa ne.
Mouhamed. Mouhamed. Yow boo demee ba ci biir réew mi, 1% mënoo ko ak am. 1% mooy nit ñiy voté ji. Maa ngi dégg Moustapha Mbaye muy joxe exemple bi. Mu ne 100 personnes yu voté ji, yow mënoo ci am benn. Chaque 100% yu ànd di voté, yow mënoo ci am benn nit bu la voté. Looluy 1%. 100 personnes yuy àndandoo di dem di voté ji ci bureau de vote ba, yow amoo ci kenn kenn ku la voté ci 100 yooyu, maanaam mataloo ko loolu lu toll noonu. Loolu mënoo am 100, mënoo am 1% ci élection présidentielle. Ba pare li moom jaaxal ci ñoom mooy da ngay gis koo xam ne moom 0,0001% lay am ci élection, mais su dajalee ay nitam, bàjjanam ak tantam ak raxam bu jigéen, jarbaatam, ñoom ñu dajale leen teg table toog di conférence de presse, suy wax tu as l'impression que c'est quelqu'un qui pèse dans ce pays. Maanaam boo déggee seen discours, ñu toog di wax moom nangam diw expliquer, c'est comme si ñoom dañoo peser politiquement. Te yow 1% mënoo ko am. Mouhamed, nañu noppal noppal journalistes yi, da ngeen a dem couvrir ba jeex.
Jeex nañ, ñoo ngi nii.
Te tey ñi leen di
Xawoon naa ne dig ñu xasaale.
Non, yërëm naa leen de. Billaahi yërëm yéen na ma yéen dama leen yërëm.
Ca Thiès la, Thiès la moom, wax dëgg Yàlla, àll kaañ bi boo ko naree traversé day xew a kii.
Yàlla baax na. Yàlla nañu Yàlla suturaal rek. Réew mi daal ki wax waxal loo xam, ku fi wax lu dul dëgg, bala ngaa noppi xale yi. Te léegi li ma gën a neex si dëgg bi mooy xale yi ñooy génne dëgg gi naan mi ngi nii, looy wax na nga ko xam.
Te nag ne wax ba neexu ñi luubal suñu xaalis dañ leen war a def ni xool ni ñuy def ma faal.
Waaw.
Doy caaxaan.
Bul jéggi.
Waaw.
Ñi luubal xaalisu askan wi dañ leen war a def ni ñuy def ma faal.
Waaw, sama xarit Mafal bu yëmbal noor nee na naa préciser du Mafal boobu.
Waaw.
Waaw, Mafal du yow. Yow da ngaa jub, yow yoraloo kenn.
Fu ñu leen fekk Maanaam dañ leen war
Mooy borom mariage bu rafet bi ngeen di gis ci réseau yi.
D'accord.
Borom shooting bu rafet bi, Mafal.
Ok.
Waaw, couple patriote boobu ñu ngi koy souhaiter heureux ménage.
Kii se ressemble.
Waaw, Mafal boobu bokkut ak Mafal bi amee bor. Am na ñu koy tooñ naan ko Mafal yaa leb bor bi ba pare dem marier ko. Mafal bi am bor bokkut ak Mafal bi yëmbal noor.
Mais ni ñuy mais Mafal bi nekk ci réseaux sociaux yi ni ñu koy def noonu la ñu waroon def ñu ñoom ay Mafal lañ, Mafal yi bëri nañ fi de.
Ex ñoom Farba noonu lañ leen war a
Farba Mafal la, Cheikh Omar Anne Mafal Mansour Faye Mafal la.
Farba kay Yàlla na ko Yàlla sàmm rek. Yàlla na leen Yàlla sàmm, ñoom ñu defal leen wér gu yaram.
Waaw, bu kenn feebar.
Bu kenn feebar. Yàlla Yàlla defal leen wér gu yaram.
Nañu wér. Ak dundu dundu gu rëy.
defal leen jàmm.
Idi kii Farba kañ la war a delluwaat sax?
Ak gudd fan.
Le 27 kañ lay tombé?
Ahmed jërëjëf.
Je pense que si semaine bii la.
Moom
Nar naa fa naanati lacrymogène, loolu dong mu metti.
Non, lacrymogène Gars yi duñ ñëwaat.
Am naa masque. Wuy ma.
Jeudi.
Am naa masque bu baax.
Du ñëwaat.
Am Am naa masque bu baax, dama ko defoon sama néeg noonu, décoré ko pour di ko fàttaliku.
Donc may ko xaw.
Déet, kon kay bu ko génnewaat.
Bàyyi ma jox.
Bu génnaatee rek kiiw baaxul.
Jërëjëf.
Lu ñu rangé woon kay.
Yàlla baax na.
Denc ko foofu rek kay, Yàlla bu mu génnaat. Yàlla baax na.
Ne daal lenn moo ma jaral naan lacrymogène mooy manifestation bi gars yi bëgg a organiser.
Len de xam naa ko barki Serigne Dakar lu waay mën a wax lu dul lacrymogène yi sax.
La ma moomoo La ma waaje wax ne ma demee, la ma waaje wax ne damay recruter, woo ma ne ma non, dama bëgg ngay dem sur le terrain.
Waxul
Ma ne ko fan? Non, sur le terrain bu manifestation grenade lacrymogène. Ma ne ko maa mag loolu, damay nguuru.
Kooku da la doon seetlu.
Weesu naa jamono boobu.
Kooku da la doon seetlu.
Ah man de mën naa la naan lacrymogène man.
APR ñu koy APR.
Mais jamono jii su may naani lacrymogène, Mouhamed, xam nga ban manifestation lay doon? Bi gars yi bëgg organiser, mooy ñi manifester ne Ousmane Sonko lu tax ma yéex a dugg ci politique bi. Loolu moom buñ ci manifester mën naa cee naan lacrymogène, waaye seen caaxaan yee.
Man ma toog luñ bëgg ma toog naa leen mu ngi noonu, Farba la maire de Agnam génn na Farba gërëm na.
Loolu tamit internet yi namm nañ ko de.
Ah.
Da nga mayaat jeudi nga ñëw ma yóbbaale la.
Fan?
Yow ñuy dajale ñëpp yor sama numéro di saaga. Maire bi nee na ma ñii man la ñuy saaga xam.
Mais démb dama la gis nga ne tu as déjà porté plainte Wala da nga koy
C'est jeudi. Le 27, c'est jeudi.
Te ay bés yu diis rek la ñuy kii nag.
Maire bi
Ay jeudi, ay vendredi.
Maire bi nee na ma Maire bi nee na ma yaay lañ saaga wala papa lañ.
Ay bés yu diis rek.
Wala tëjal.
Loolu laay ree si kër gi ba yooyu. Maire bi ne ma kuñ saaga man wala paa bi lañ saaga.
Xamuñu maire ba leen gën a sadik, xamuñu loolu.
Mu ne ma jox ma seen numéro benn benn. Ma ne ko non, bàyyi yoon def liggéeyam rek. En tout cas moom Ahmed, ñoo ngi lay jaajëfal. Bàyyi ñu dem dox ji soxla.
Mais yow dafa am ko plainte.
Non, ñoo ngi def liggéey bi li ñu war a def. Moomoo daal gars yi dañoo jël sama numéro joxante ko guddeewu ma xola fajaroom.
Am dugalal.
Dañ lay woote salo yow dina nangam taan doo bàyyi Abdou Nguer, yow dina nangam taan doo bàyyi Abdou Nguer, yow Abdou Nguer a leen gën doo ndang. Ñoom ñëpp xoolal nag turam la ñuy wax. Kii am na audio yu ma ko ci envoyé. Xam nga bu ma amee dara lu may denc moom laa koy jox. Léegi nag da ngay def sa plainte contre X rek teg comme yooyu am na ci réew mi. Ne buñ ko séqalee ab lébu naan dañuy saaga.
Mënoo nga leen jox rendez-vous rek ñu ànd dem ba fi am.
Jaru ko.
Yóbbaale gars yi.
Sama grand wu koñ bi nee leen ma kaay jox ñu numéro yi rek nga toog. Man leen billaay jaru ko. Non, ñoo toll foofu nag gars yi xam nga foofu lañ toll.
Oh, dëkk bi nag benn instant dañoo waroon xëy suba rek comme férié ni muy amee, ñu xëy benn journée ñu ne journée sans justice.
Ñu bàyyi ñoo
Ñu xëy rek def férié, journée sans justice.
Def lan?
Journée sans justice boo xam ne amul justice, amul dara, ku mën sa morom duma. Kon day neex, kon dina am problème yu bëri yoo xam dañ ko réglé.
Loolu baaxul si réew.
Xam nga justice justice benn instant.
Moomoo loolu bu mu jëm kaw loolu baaxul si réew. Baaxul si réew.
Waroon na am ay jour férié yoo xam ne police du am, gendarmerie du am, plainte du am, Yëpp du am.
Waaw moo bàyyi ngay wax.
Moomoo bàyyil yooyu.
Ñu réglé yenn problème yi. Non, parce que dafa am yoo xam ne pour ñoom dañu gën a réew si dëkk bi.
Ñoo fàtte ne dof bàyyi nekkatu fi.
Oh, am naa lu ma métti si dëkk bi.
Maam ñoom dañoo fàtte ne dof bàyyi
Jooy de da nga gaaw a jooy nag.
Oh.
Bu fi jooy.
Ñoom dañoo foog ne dof bàyyi nekkatu fi.
Xaturaay moom yaa si mën.
Ku weddu dañoo fàtte ne dof bàyyi nekkatu fi te xamuñu ne dof nday sax ca kaso ba ndax dof bàyyi ma ko doon ñoom dañoo fàtte dof nday bi nekkoon see musiba dof bàyyi ko doon épaulé te dof bàyyi nekkatu fi moo ngi ca kaso ba.
Xam nga ñu bëri ndeysaan léegi c'est comme si qu'il n'existe plus, kenn fàttaliku wu leen. Kii tudd léegi man fàtte woon naa ko sax.
Nañ def lomotif bu ñu bëgg. Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal.
Yàlla baax na, jërëjëf, mbégte la woon.
Tey yaa war a dagg émission bu yàgg mënoo koo dagg.
Coupel ma vocal leen.
Jërë ngeen jëf moom jërëjëf Daouda.
Numéro yi sax wax ngeen dëgg te yëpp laay setu joxe ko en direct.
Jox ma, jox ma.
Waaw non, yow bul natt ndax man te man bu ma duggee si natt fukki loxo laay bokk te man faar dee ma man laay tàmbale ci la àllum kaañ falees de bàyyi.
Coupé sa micro.
Jërëjëf.
Coupé sa micro.
Ba suba ak jàmm. Ñoo ngi leen di sant.
Jërëjëf. Jërëjëf moom moo coupé.
Dañ koo seq koo xam ne man aimé bu nekk rek kër bu ne aimé bu nekk rek yegg na fa mu war a yegg.
Jërëjëf, waa jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen Jërë ngeen jëf.
Xam nga yaa may bëgg a wax loo. Ñi xamuñu Dañoo xamul ñiñ ko seqal rek ci réew mi.
Waaw, mat na sëkk. Mat na sëkk.
Jërëjëf, ñoo ngi leen di jaajëfal ba suba ak jàmm.
Incha Allah, jërëjëf Karoxe Ali Wahab, jërëjëf Mame Diarra Sarr, Saliou Ndoy, Anta Diémé bu Daouda Jigal, Mohamed Soumaré également, Kara Gueye 313, Ndeye Ami Faye, Xusluman Sodoma Xem Sey 2 ans Galsen, Dabalo Biboulaye Touré, Mbaye Gueye, Issa Diouf, yéen ñëpp jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Mère Aminata Fall également, Binta Sarr bu Déthié Fall, ñoom Siré, mère Siré Tamba, mère Assi Sey, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon ñu daal di fi teewaat encore une fois ci seen beneen numéro round up de l'actualité de la semaine comme ni ñu koy defee dimanche bu jot. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, ñu yendu jàmm et bonne fin de week-end. Jaa ngeen jëf.